أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أستغفر الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mboolem jullit ñi, bokki jullit ñi, gannaaw bu ñu sante Yàlla azza wa jalla subhanahu wa taala, julli ci bi yonentam Muhammad Rasulullah alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di bëgg ci yéen. Gannaaw sant Yàlla ak julli ci yonent, mbooloo mi fi daje, kilifa yi fi teew, ñi sos daje gi, kilifa yi teew ak ñi ne taxawal, préfet bi ñu nekk nga xam ne moo taxawal préfet bi, ki fi préfet bi toogal, gouverneur, ministre de l'Intérieur mu tudd léegi, ba ci premier ministre, ba ci Abdou Diouf di borom réew mi. Yéen mbooloo mi daje fii nag, rawatina ñi nga xam ne ñoo sos daje bi, mën naa ne tànn ku tànneef ngeen, ndax nit ku ne am nga lu la itteel, nit ku ne am nga lu la jaral jóg ŋàbb sa tànk di seeti say moroom. Nit ku ne am nga yitte ju fanaan ci sa xol, waaye yitte ba itte jeex, xam ngeen ne ji ci gën mooy ji jëm ci Yàlla. Ngeen seet li ngeen yaakaar ne moom la nit ñi gën a aajowoo ci fi mu toll, te li nit ñi am ñi ci gën mooy diine. Ñu dem ba toll ci diggante boo xam ne ku am xel yaa ngi tiit ngir sa diine, ñi amul xel di tiit ngir seen am-am, ñenn ñi tiit ngir seen jàmm, ñi seen wér-gi-yaram, ñi li ñu am denc ko def ci seen poos. Ngeen ittewoo Yàlla ak yonent bi ak lislaam, bëgg a xam nu ngeen di mucc ëllëg, ngeen tànn seen thème bi ngeen tànn, muy thème boo xam ne dafa am actualité, li tubaab yi wax actualité bi bu brûlante, muy nit fi xol ñi toll, fi jamono ji toll, fi nit ñi toll ci jamono ji. Ngeen seet ko, bëgg ku leen ci waxtaan wi. Ma di leen sant kon, di leen gërëm, cant bu amul àpp, ndax képp koo xam ne woote nga jëme ci xamle diine Yàlla ji, sa tuyaaba Yàlla dong ko xam yawmal qiyaama. Këla wuyu itam def ca la man ak ka ñëw fekk ko, bu keroogee bu ñuy fay, ku ko fekke ñee leen boo ci bokkul woon. Jamono bii ngeen bëgg a xame ne jullit di jàppe diineem di jamono bu wuuteeg li nu weesu. Dafa am shaa'ir bu ne woon, maanaam poète arab: ata zamana banuuhu fi shabibatihi fa sarrahum wa ataynaahu ala harami. Mu ne nit ñu njëkk ñi ñëw nañ ci àdduna, fekk fi àdduna bu bees tàq, lépp bees biir, fekk fi leen gënal, fekk fi la gën ci ñoom, fekk fi la dal seen xel, fekk fi jàmm, fekk fi lépp. Mu nekk ba àdduna màggat, mu ñëw fekk fi lu nu soof. Danger bi tax képp ku am xel nelawatoo dog dëgmal doomu aadama yi. Nit aajowoo seetaat xelam, dellu gannaaw, aajowoo ay leçon yu dëgg yu tegu ci dëgg te am njëriñ, mu gànnaayoo ko. Leçon yoo xam ne day yee xel yi, yëngal itte yi, dekkal li dee woon, Teg ko ci yoon wu jub woo xam ne ku ca jaar doo ko réccu ëllëg. Doomu aadama war a yëkkatiku ba ca kaw njolaxtan la, sëpp adduna bi nga xam ne daf koy fekk muy matérialisme rek. Nit ñi njëriñ lu teewul lu ñu mënul a teg seen loxo jaralu leen dara. Doomu aadama yi mel ne dañ leen a xabtal ci li leen di lor ëllëg. Mel ne ku jóge ci kaw njolaxtanal doj xalambaay wut ci suuf. Àdduna nekk diggante ragal, tiit ak yaakaar, ñaar yëpp teguñu ko ci lenn loo xam ne fondement la. Ànd ak xir goo xam ne jéggi na dayo. Ñu fàtte lan mooy sens dëgg dëggi vie ak dund ci àdduna, lan mooy sensam, lan mooy réalité am. Ñu fàtte ko bu yàgg. Doomu aadama jàng nature bi ba mokkal ko, xam régal yi ñu ko régir, di naaw ci jaww ji, di dem ca weer wa, di xotti biiru nit, dindi jàngoro ji, nekk fii di janloog lay xew ca Amérique, lay xew ca Makka, di dégg la ñuy wax, fexe ba mën a jëfandiku ci doomu aadama mu mel na leen gënal. Noonu ñu note suuf si, note ko nit ñi, note ko jaww ji, note ko géej gi, xam li ci nekk lépp. Mu di njàmbaar ak itte goo xam ne jëmee nañ ko ca la leen ko jaral li teew ba àgg foofu, waaye li not seen bakkan, seenu njàmbaar jëmu ci. Li tax adduna bi neex a dëkk, jàmm kese am ci, nit ñi nekk ci yoon woo xam ne buñ fi jógee ëllëg duñ ko rëccu, te pexe bu leen xam-xam mën a may ci adduna, jub mën na leen a may bu ko ëpp fuuf ëllëg. Ñu sàggane loolu. Adduna bi kon toll ci li arab di wax azma, mooy li tubaab di wax crise. Crise boo xam ne du crise spirituelle sax rek, mais crise métaphysique la. Nit ñi mbirum baatin, mbirum leeru Yàlla, mbirum yërmande Yàlla, ñàkk ko faale, yemuñu ca. Ndax matériel bii ñuy gis àdduna daneen nga ca gannaawam, loolu foofu la crise bi toll. Lay xew ëllëg gannaaw bu nit ki deewee, suñu yoon. Ndax dara nga ca gannaaw dund gii wala dara nekk fa, suñu yoon. Nit bu dundatul, jaar-jaar yi mu war a jaar, la fay xew, la koy waral, suñu yoon. Ñu daal di doy waar lool. Kon li shaa'ir bi, li poète bi waxoon ne danoo dikk fekk adduna bu màggat, bu ràpp, nu dëkke ko, ràpp ràppam yi dinu lor te nu jàpp ne moo nu jëriñ. Dal di ñëw. Ku nekk xam na ne adduna li ci wéy ak li ci def sore nañu lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: mab'asi wa qiyaamu saa'ati hakaza. Jamono ji ma ñëwee ci adduna, suñu Borom yónni ma, ak adduna bi dund bi mu dund ba fi mu toll bi may ñëw ak li ci def, ni ñaari baaraam ñu sutantee rek la ñu sutantee. Mu génn benn bés waxtu takkusaani suuf, jant bi waaj a xonq. Mu ne: gis ngeen fi jant bi toll? Ñu ne ko waaw. Mu ne li def ci mu so ak li mu weesu ba mu fenkee ba léegi, mu ngi mel ne àdduna ba mu tàmbalee ba léegi fi mu toll, fii mu nekk ak li ci des, noonu lay ëppante. Rek xam ne àdduna suuf si ba mu amee léegi ay milliards yi at, luy dund ba mu ci amee ak léegi di ay centaine milliers at, ba ci doomu aadama yi dëkk ak léegi mu mat ay junni junni at, muy dem ba doomu aadama mi ci dëkkoon di wëlbatiku du soppiku ci ak dundam. Suñu Borom tàmbalee ci ba humanité nekkee ci enfance am, ci ndawam, ñu di leen indil naka jekk diine ji d'accord ak seen xel, tolloog seen civilisation ak seen itte. Waxtu woo xamee ne weesu na marxala boobu, ñu indi beneen yonant bu indi jeneen diine ju gën a mat.
Ci ni doomu aadama mate, ci ni mu gën a mate ci kaw suuf, ni mu amee expérience, ni mu yàggee, ni mu toppatoo xam-xam ba fi mu àgg, ba dee agsi ci diine l'islam mu gën a mat ci diine yi. Ni nga xamee ne état bi enseignement yi, enseignement primaire mu tolloog le judaïsme, enseignement secondaire tolloog christianisme, ba ci enseignement supérieur tolloog l'islam, nga xam ne doomu aadama àgg na ci maturité am ba mu indil ko diine joo xam ne ba feek nit a ngi ci suuf di dox du ko weesu mukk, du mentalité, du civilisation, du dara. Alquran rawe science ay millénaires siècle yoo xam ne fu ñu toll di découvrir ay réalités yoo xam ne daan ko waxtaane bu ci kanamee. Nit nag bañ ko tuddee sàqalee ni moom ak jinne ngir seen man-man bu bari, seen itte ca la ñu bëgg, seen xel mu rëy ca la leen ko jaral, ba ñu tuddee leen ñaari way mbij ji bopp yi, ñoom nit ak jinne. Du ñu daj mukk ñoom ñaar di soxorloo ci suuf si, mu di lu baax ak lu bon, mu di lu bëgg lu dëng, mu di lu naax ak lu naqari, mu di lu mu doon. Lu jub gi gën a mat, nit ñi gën koo topp, am ci seen wet ñeneen ñoo xam ne na la dëng gay mate, na la pexe yay baree, na la itte jay mate ci yàq rek. Wa inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum, waaye wa in atahtumuhum innakum la mushrikuuna. Suñu Borom nee na seytaane yi mu sàkk yónni leen ci suuf si ñu fekk fi nit ñi, te seen itte du lu dul réeral ki texee dil ko ëllëg. Dañuy sax ñi lëkkoon ñoom ci nit ñi ay xalaat yu xóot yu ñaaw yoo xam ne nit ki ko xamul daf koy jàppee lu dëng wala lu yàq xelam ba indil ko sikk sàkka, fekk dara du ca dëgg. Bu ngeen leen toppee nag, innakum la mushrikuuna. Nit ci man-manam bu bari, ndax nit bi ñu njëkkee wàcc ci suuf muy Aadama, keroog lañu indi xam-xam ak yar, ñoom ñaar ñu war a ànd ba faw, buñ tàggoo rek sikk am. Bu xam-xam kese demee, ñu wacc fële yar, nit mujj di seytaane rek soo xam ne lu bon lay fexe te day bari kàttan. Bu ak yar matee, ñu wacc xam-xam gannaaw, nit mujj di benn borom benn bët parce boo xam ne genn wet rek lay gise wala muy gumbo. Ñu dem nag ba doomu aadama def toor wu mag, moo di wacc fële ab yar, wacc fële ngëm, topp xam-xam, ba Yàlla may ko kàttan yi ma doon waxtaane léegi, ñu not géej gi, not jéeri li, not jaww ji, not kaw ak suuf ci jëyub suñu Borom. Nga xam ne boo sëpp woon àdduna ci lu matul 1000 at, sëpp ko léegi, nga gis ne doomu aadama yi soppiku nañ ci zahir ak ci baatin, soppiku nañ ci seen melo, seen dund, soppiku ci seeni kanam, soppiku ci seeni yére, lépp di tegtale ak jeng jëm ci fay lore ak fàtte fay jëriñe. Yàqu-yàqu yu bari lool, ñu feeñal dorog, gën a xir ci sàngara, feeñal wure, feeñal xeeti jëfandiku yoo xam ne yi day delloo nit ca daraja ja ko Yàlla tegoon, daf koy delloo ba mu gën a suufe, muy laqad xalaqna linsaana fi ahsani taqwimin summa radadnaahu asfala saafilina. Radadnaahu asfala saafilina, bind na nit ca bindin ba gën a rafet. Nga xam ne doomu aadama bi ko Yàlla bindee, lépp lu mu bind sàkk na ca loola def ci doomu aadama, mu boole melow malaayika ak melow baahima ak melow woo xam ne kenn fekk ko ci moom rek moo ko yeyoo, moo ko wéetoo. Nga xam ne mën naa dem ba mel ni malaayika yi ci jege boromam, mën naa dem ba gën a xam maag Yàlla malaayika yi, waaye mën naa dellu gannaaw itam bam xaj gën ko, mbaam ko gën ko, lépp gën ko. Mooy summa radadnaahu asfala saafiliina ci yàqu-yàqu yi ma lim bu ko toppee. Nit di woddoo woddiin wu jotul, woo xam ne du woddiinu lislaam, waxin woo xam ne du waxinu lislaam, te lislaam ñëw réglé dundam gépp, na muy doxe, na muy waxe, na muy dajeeg ay moroomam, la muy jëflanteeg ñoom, fam leen war a teg, la muy lekk, la muy bàyyi, la muy sol, loolu lépp ñu sànni ko fële. Wax ju ñaaw, Moo xam saaga la, moo xam xaste la, moo xam jëw, moo xam rambaaj. Lamiñ ji dal di tekkiku ndax amatul lu ko tënk, ndax ragal Yàlla rek ko mën a tënk. Jëf ju ñaaw. Lan bi? Ah, baax baax. Gaa cër yi nga xam ne cër bu ci nekk yomal xiyaam da ngay wax, te cër bu ci nekk ñu ngi koy faral di waxe, bunt daf caa ubbi ko ba ci xol, xam ne jëf ji muy jëf jëpp day jeexital ci xol, daf ciy indi ay tâche yu lëndëm, lu loxo jëf, lu tànk jëf, lu lamiñ wax, lu bët xool, lu nopp dégg, lépp day marqué yi ci xol. Bu xol buñ ko dul fóot day mujj dand. Fi mu nekk ñuy seetatuñu li ñuy lekk, seetatuñu li ñuy sol, seetatuñu li ñuy wax ak nañuy waxe, seetatuñu li ñuy jëf, di wax lu amul, di wuruj, di war, di jëw, di rambaaj, di reetaan ku ñu yaakaar ne ñoo la tane, defe ne ñoo gën ñëpp. Loolu lépp di lu araam, lu ñu tere. Naka noonu lekk alali sa moroom jaam ci loo xam ne seddul xolam, moo xam danga carte ak moom ba dàq ko lekk ko, wala danga koo lekk naax saayal ko bañ ko fay, wala danga koo nax wax ko lu amul ba mu jox la loo xam ne bu dul woon loo nga ko wax du la ko jox, wala nga melowoo melowoo xam ne dañ la teg ku baax ba ne kii waaye Yàlla la, naa ko jox sama alal ji ngir Yàlla, fekk na nga wane meluloo ni mu di ay wor. Ba ci aada yoo xam ne day tax nit ñi di lekk lu leen lewul, warugar yi ñuy joxe, joxe 100 di laaj 1000 wala ngay laaj 2000, riba la. Te aada woo nañ ko ba defee ne mënuñu ko bàyyi, ba jigéen ñi fasatuñ ko yéene bàyyi ndax ragal seeni moroom ak ragal ku leen ŋàññ wala ku leen xeeb wala ku leen yàpp. Te la ñuy daw day fa ñuy daanu jee ko yées. Mébét mu gudd, mel ne ku fi dul jóg mukk, mel ne ku fi dul jóg mukk di mébét, mébét mu jëm ay at, xam ne mooy li seytaane gën a bëgg ngir dee la man, dee man laa bett rek. Nga fàtte dee nag ba faw ba booleetoo ko ci say mbir. Mu ne day li kulli janbin masra'u, jëmm ju ne daañu wàq ba mu xóot ñu suul la ci suuf. Xamuloo ban bis lay doon, xamuloo kañ la. Te dee moomu bokk na ci li gën a mën a mat a ittewoo, gën a mat a fàttaliku. Sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu masee tagg nit ci ragal Yàlla ak farlu ak jaamu, danañ laaj ndax naka ngeen ko fekkee ci fàttaliku dee. Buñ ko nee ah, duñ dégg mu di ko faral di fàttaliku dee, mu ne fa ngeen ko teg ñëwu fa. Waaye buñ ko nee kooku day dee du jóg ci xelam, du jóg ci làmmiñam, mu ne waa jàngoog. Mu ne dee day tàmm nañ ko ba dootuñu tiital. Liñ ca dul, liñ ca jaaregul a tax ne wextanu dee, waxtu wu ruu di génn ci yaram, mboolem pepp bu nekk ci yaram bi, moo xam yàpp la wala deret la wala yax wala yuq wala yuut, pepp bu ci nekk dana xar xarte loo xam ne bu doon ci nit ku tolluwul foofa, buñ ko ko tegee rek du ko àttan. Benn pepp bu ci nekk, waxuma la ak nag mboolem yaram yépp di xar xarte loo xam ne dara mënu koo dékku ci àddina lu dul ki ne ci sukuraat, te mënu ko, du ko dékku ngir sagoom. Bu dee métitu dee bu yemoon ci loolu rek doy sëkk musiba. Mu ne mettitu dee bu yemoon ci loolu rek doy sëkk musiba ci jëmm ji nga xam ne dafa tëdd, ruuxam gi di tàggoo di génn ci moom te dootu dellu si. Malaaka mi muy jàkkaar lool ñu rocci ruu bi, aw meloon Ni ko jàkk rek doy na mbugal. Nit ki dina ci tiit tiitaange joo xam ne bu dee doon ñaar wala ñett dana dee junni yoon foofu. Nga xam ngeen ne jinne sax bu la fas yéenee def lu bon, boo ko gisee, boo fi jógee dootoo doon nit boo jommee. Te jinne bu gisee malaayika jommi, rawatina nag malaayika ñi nga xam ne dañ koo xaroo ngir mbugal. Mu waaje la gën a raglu ci jëmmam ca lam am, teewoo ko ci kanamu doomu aadama ji tàggoo di génn àdduna. Mu jànloo moom jànloog melo yu jëf yi, jëf yu ñaaw yi nag, li melo malaayika mi raglu raglu raglu, jëf yu ñaaw yoo ko gën a raglu. Jëf yi mu jëfoon yépp day teew ci kanamam, dox digganteem ak leeru Yàlla, dox digganteem ak lëndëm Yàlla, kàttanu Yàlla ak yërmandeem. Safaraw teqalikoo yi dal di tàkk. Xam nga ne boo dëkkoon ci béréb, xamuloo lu dul béréb boobu, li nga bëgg lépp fi la nekk, ak ñi nga bëgg ñëpp, ak ñi la gën a bëgg ñëpp, nga xëy di tàggoog ñoom te dootoo leen gisati mukk. Dana nekk naqar ci yow woo xam ne ak tiis dana doy waar. Mu ne génn àddinaa ko raw, ndax àdduna bi nga nekkoon nga xam ne xamuloo lu dul moom, sa lépp miin ko, say bët, say nopp, say cër, lépp miin àdduna, li nga amoon lépp ne fi, nga di tàggoog yooyu lay wan ko gannaaw bàyyi ko fi, dara gënu koo tiis. Xam ngeen ne ñaari nit bu ñu amoon kenn ku nekk 1000, kenn ki ñu fab ci junneem bi 300, kii ñu fab ci junneem bi 800. Xam ngeen ne kii ñàkk 800 ci junneem day moo ëpp naqar ki ci ñàkk 300. Rawatina nag kii ñu fab junneem bépp jël ko ci moom. Ngeen xam ne ko nit ki na mu gën a amee bànneex ci àdduna, ni mu gën a barilee ci àdduna, ni mu gën a bari ay soppee ak lu mu bëgg ci àdduna, bis bu koy tàggu te dootu ko gisati mukk, dana doy naqar, dana doy tiis, dana doy fitna. Nga jëm ci béréb boo mii nag, béréb bu rek boo xamul lu fa nekk lu mu doon. Xam nga ne loolu day lu doy doy waar la. Mu des ci li metti sukuraat di ko yàggal, bàkkaar. Bàkkaar jël na dox gi muy dox sa diggante ak yërmande Yàlla ak leer ak yërmande malaayika mi jël si sa ruu gi, waaye yan bu diis lay doon. Xam ngeen ne ki yenu 8 kilo, ki yenu 20 kilo ko gën a diis. Kon ñaar ñi bokk di génn àddina, ki gën a bari bàkkaar moo gën a diis. Dana bëgg a yenniku te du yenniku mukk. Yan bu taq ci boppam lay doon, du ko yenniku mukk, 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 mukk ba saa taxaw. Kon doomu aadama bi war ne xalaat xarte yooyu nga xam ne molécule bu nekk ci yaramam ni mu koy xar, nga xam ne benn nit attanu ko, yaramam bi def ko, mu boole kook malaaka mi muy jan lool ak melaw mu mel, ak jëfam yu ñaaw yooyu ak ni mu mel, ak teqliko yooyu muy teqliko ak li mu bëggoon lépp. Laa xayra xayrun baadahu naaru wala sharrun bi sharrin baadahu ljannatu la. Nee na bépp bànneex, gépp xéewal, gépp teraanga ju mu doon joo xam ne safaraa koy mujj, nday dañ rek safara ñëw tegu ca, du bànneex, du am-am, du mbég. Waaye wépp tiis, wépp naqar, bépp coono, bépp metit boo xam ne àjjanaa cay tegu, du metit, du coono, du naqar. Doomu aadama bi waxtu woo xamee ni mu ngi tëdd ci lal bi muy génnee àdduna, lal bi muy faatoo, dana fàtte bépp xéewal bu mas a am, jëpp teraanga bu mas a am. Dana réccu lépp lu mu bànneexu woon ci àdduna, dana réccu lépp lu mu dëggoon ci àdduna, dana réccu lépp lu rafetoon mu janloog moom. Ndax yooyu yëpp ay gaaf lay, lam gënoon a bëgg lay gën a sib, lam gënoon a bëgg ci àdduna lay gën a sib keroog ci diggante boobu. Day janloog lalam bu rafet bi xam ne duutu ci tëddati mukk, janloog néegam bu rafet bi xam ne duutu ci dugg mukk, daf ko fi wan gannaaw dem dugg biir suuf. Xaritam yooyu, doomam yooyu, soxnaam yooyu yépp day tàggoo ñoom ba faw.
Lépp lay wan gannaaw. Bu keroogee lépp lu mu defoon lu dul jaamu Yàlla rek dana ko réccu. Li ñëwati leneen, li ñëwati gën a metti, guddi gi njëkk gu doomu aadama njëkk fanaan ci bàmmeel, guddi gu njëkk ci bàmmeel, dara, dara, dara melul ne moom, dara amul, dara lu mel ne moom. Ku ko dul xalaat, loola neex defal, waaye faaw nga jaari ca. Foo mën a jaar danga ci jaari. Doomu aadama bu nekk reer, làmb lalam, fas yéene nelaw, nga làmb sa kanam dajule lu dul koosu bàmmeel, nga làmb sa gannaaw dajule lu dul koosu bàmmeel. Dootoo lekk lu dul daani malaayika, doo naan lu dul daani malaayika. Li nga defoon lépp lañuy seet. Bu ñu lee bindal fi nga jaaroon keroog ba nga juddoo ba bi nga duggee fii, nga ne aw ma xalima, ñu ne la sa baaraam bi mooy sa xalima. Aw ma daa, ñu ne la sa gémmiñ gi, sa taflit mooy sa xalima. Nga ne aw ma këyit bu ma bind, ñu sa càngaay li mooy sa këyit. Nga bind keroog bi nga ne bi nga juddoo daanu ci suuf ne bee, nga bind la tàmbalee foofa ba keroog bi sa ruu gi génnee, lépp da nga ko bind. Li ñu wax mbirum mbugalu bàmmeel, Yàlla nañu ko Yàlla umpaleel. Li ma waxoon lépp du dara ci kanam mbugalum bàmmeel. Yàlla na ci Yàlla musal jaam. Loolu moom dara jaru ko, dara, dara àddina jaru ko, dara, dara, amul dara lu ko jar. Lu koy waral? Bàkkaar. Bàkkaar nag, li nga xamee ne mbugal mooy saafaraam, ni nga xamee ne ku lekk posen dee, ni nga xamee ne posen noonu lay xëcce dee, noonu la bàkkaar di xëcc mbugal. Ak xeetu bàkkaar wu mu doon, ak xeetu mbugal wu muy xëcc, du dañ mukk. Loo tax ne nit ki kon li koy tax a mucc fii la koy sabab loo. Pexe yu bari yi nit am, pexe yi muy wute xaalis, pexe yi muy fexee ba am la mu bëgg, bu ko fexee jub, Yàlla dimbali ko mu jub. Nit ki bu fexee ba fu muy jaar rek mu xam ko, di dem ci béréb yoo xam ne daf fay dégg lu koy fàttali ëllëg ak lu koy delloo ci Yàlla. Wattandiku li ñu tudde majaalisu shaqaawa, mooy jataay yi nga xam ne jataay yi texee di la, jataay bu lay fàttaloo Yàlla, di la fàttaloo sa ëllëg, nga wattandiku ko wala nga di ko néewal. Kon pexe yooyu nga xam ne Yàlla jox na ko doom aadama, li mu bëgg lu mu doon rek, am na pexe yoo xam ne moom la ko bëgg wuti. Bu fekkoon ne pexe yooyu yëpp jëmale na ko ci jéem a jub ngir mucc ëllëg, ni ma ko waxee rek, Yàlla dina ko dimbali mu mucc. Ndax li la wut xaalis jaral, li la wut jàmm jaral, bu la ko jub jaralee nga da nga jub. Ñu te yar boppam de, ndax àdduna bis bu ne bind bu tooy la. Lépp loo gis nit def ko mu lor ko, nga wattandiku ko, ndax bu dee fi saasi la ko lor, bu ëllëgee da nga ko wattandiku. Soo séenee lu lay lor ci àdduna lu mu doon nga daw. Boo séenee gaynde daw, soo séenee oto buy ñëw nga jàdd tali bi, soo gisee safaraat doo ci dugal sa loxo, bu kër di tàkk nga génn. Noonu ngay wattoo sa yaram wii nga war a wat, li nga war a wattoo sa ruu gi nga xam ne mooy yëg texee di ëllëg ak mbugal moo ko war a raw. Kon di dellu ci Yàlla waxtu wu nekk, di ko fàttaliku, di jéggalu, di tuub, tey delloo sa xel te bañ a waru, bañ a sàggan. Bokk na ci li am njëriñ, ma ko waxe woon rek, béréb bi texe yi, te mooy béréb bi turu Yàlla yi, béréb bi waare yi, béréb bi jàng Alxuraan yi, ziyaare bàmmeel yi, ziyaare nit ñi lay waar, jàkka yi, jàng Alxuraan yépp. Xol, ni ñu koy faral di waxee toujours rek, dafa mel ni yére yi ngay sol day léeg-léeg day tilim, aajowoo raxas, naka noonu la xol di aajowoo fóot. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas am ku ñuy wax Hanzala. Waxtaane nañ ko ci ay conférence yoon yu bari. Dafa Dafa duggoon ci marché bi, ba mu séenee Sidna Abubakar radiyallahu anhu, dal ne naafaqa Hanzala. Moom Hanzala ci boppam mooy wax naafaqa Hanzala, Hanzala daal naafeq la. Ne ko déedéet, doo naafeq. Ne lu tax nga ne naafeq nga? Mu ni man dama gis bu ma toogee fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy waare, damay mel ne maa ngi jànloog ajjana, jànloog safara ak aras ak kursi. Waxtu woo xam ne jóge naa fi dem ci kër gi di coow ak jigéen ñi, wala ma dem ci marché bi di waxaalee ko jënd, dellu melaat neneen. Bu ko laajoon Sidna Abubakar alayhi salaatu alayhi ridwanullahi, te fekk yonent bi nekk fi, dana ko tontu ci saasi. Waaye booba gannaaw yonent bee ngi fi, dafa jàpp ci loxoom bañ àgg, fekk Rasulullah sallallahu alayhi wasallam toog. Mu ne ko nekk li nga ma waxoon, wax ko yonent bi. Mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko Hanzala, ni ngeen di mel bu ngeen toogee fi man, bu ngeen ko mënoon a wéyee mel noonu, kon da ngeen di saafonteeg malaayika yi. Waaye nag léeg-léeg rek ngeen di ko bari, di bari jataayoo ak man, di jàpp bari lu mel noonu, bu yàggee baax. Hanzala moomu mujj na topp loolu ba di saafonteeg malaayika yi. Imraan ibn Husayn, bi mu déggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nattu day yëkkati jaam, di dindi kiiraay yi dox digganteem ak boroomam, bu muñee te xam ne Yàllaa ko ko teg, ba muy jànloog kéemaani boroomam. Imraan sax ci loolu, suñu borom di ko nattu ay metit, mu di ko muñ bay jànloog malaayika yi, di nuyoog ñoom, di joxanteeg ñoom loxo, di dégg li ñuy wax. Benn bis benn taab dal ko bu metti, muy muñ ba mu yàgg ñu ne ko tànn naa loolu, naa ko wéy, waaye nag ni nga ma ñaanal ba su ma daanoo te sama awra du feeñ. Mu ne ko daan ñaanal nañ la ko. Noonu nga xam ne xol toujours day laaj ku ko xacc, ku ko fóot. Ñu bari ci suufi yoone yi dañu daan def waxtu woo xam ne jaamu nañu Yàlla. Xam ngeen ne doomu aadama day yokkat, day dem ba tàyyi, ba sonn ci jaamu Yàlla bi. Bu ñu demee seeti ku ñuy wax Muhammad ibn Wasi' ci melo wi ko Yàlla melal, ci ragal Yàlla ak farlu ak jub, bu ñu ko gisee rek dal di sawaraat ay semaine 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 di jaamu Yàlla te dootuñu noppalu. Ngeen xam ne kon jaxasoog ñu baax ñi am na njëriñ lool te baax na lool. Ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu." Nit ñi dañuy nelaw de, waaye bu ñu dee daañu yeewu. Kon nga xam nit ñi nëbb nañ leen secret yépp yi ñuy jëf yépp, la cay mujj ak la muy indi umpale nañ ko. Moo tax ñu ñeme Yàlla, waaye Yàlla kenn ñemewu ko. Gaynde sax nit ñi dañ koo ragal, waxuma la ak Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Waaye nag bu ñu dee ba ñu ñori ciiraay yooyu nekkoon seen digganteeg xaqaaxiq yi ak réalité yi, bu keroogee daañu yeewu, yeewute goo xam ne dañu naan jar xam lépp. Waaye bu boobaa lu muy jëriñati? Bu keroogee mbootum Alquran sax dana feeñ. Bu keroog bis boobaa benn secret dootul nëbb ci nga xam ne ci loo xam ne jaam war na koo gis. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: "Annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu." Nit ñi dañuy nelaw rek, waaye wallaay daañu yeewu bu ñu dee. Ku ci dee da nga yeewu. Mu ni: "Yamutul maru ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma maata alayhi." Nit ca na mu dunde lay dee. Kon nag rafetalal ni ngay dundee. Bu fekkente ne sa xol bi yépp yaa ngi ko aj ci àdduna, yaa ngi ko aj ci leneen loo xam ne du Yàlla, du yonent bi, du diine, du lu lay jëriñ ëllëg, melowoo sa xol bi melowoo ca la la dee di fekk. Li gën a tax ñu gën a ragal deewu betteel moo di loolu le. Fekk na la ngay xalaat xalaat yu ñaaw, te melowoo nga xam ne moo mujj ci sa xol daf ciy sax. Kon nag doomu aadama bi bu fekkee ne julli la te gëm na dëgg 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 te fonk lislaam, julli gi muy julli, koor gi muy woor, mën na am kàttan mën na dëgër ci moom ba image yooyu mucc ci xolam mu deewaale ko, kàttanu ngëm gi ak leeru ngëm gi effacé ko, waaye lu jafe lay doon. Kon nag yërmande Yàlla ñu ngi ko gën a séenoo ci ki nga xam ne takkoo na noonu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam du wax mukk caaxaan, te moo suñu borom nee na: "Wa maa yantiqu anil hawa", du wax bakkanam, du wax lenn lu amul. Te nee na nit ki ni mu dunde lay deewee. Kon nag lépp lu bëggul, lépp melo boo xam ne bëgguloo dee fekk la ci, na nga fexe ba dindi ko, na nga fexe ba gaaw caa génn. Dañu ne na nga jëfal àdduna, booy jëfe ak booy jëfal àdduna, na nga ko jëfal te xalaat ni nga fi gàtt gi nga fi sax, gi nga fi sax ni muy gàtte, ci kam ni nga fi sax rek na nga ko jëfale àdduna. Na nga jëfale àllaaxira ca kam na ngay saxal ci àllaaxira, maanaam ni mu yàggee. Booy jëfal safara, na nga jëfal safara, maanaam booy moy na gàtte ni nga xam ne buñ la dugaloon ci safara na nga fa mën a muñee yàggaayu muñ googu. Jëf ji na nga xatal itam jëf ji ba mu gàtte ni nga xam ne buñ la ko dukoon ci safara da nga fa mën a muñee noonu. Kon yaakaar naa ne dana gàtt lool. Gannaaw nag yamutul maru ala ma aasha alayhi, nit ki ni mu dunde lay deexee, ni mu deexee it lay dekkee, melo wa mu deexee ca lay dekkee.
Fekkonte ne ñu ngi ko fekk bi muy dee ci lu dëng, lu Yàlla tere, lu malaayika yi bañ, lu yonent yi bañ, lu nit ñu baax ñi bañ, buy de gannaaw ci la dunde ba dee ca, buy dekki it yowmal xiyaam ca noona lay dekkee. Xam ngeen yowmal xiyaam day, bu nit ñi dekkee, seen waajtaay mu ngi aju seeni jëf rek ak seen ngëm. Ñi waaj ba taj, ku leen gis dafa ne buur lañu wala ay yonent lañu, seen leer yi di xotti asamaan si. Ñii boole lëndëm ak salte ak tilim ak rafle ak xiif ak mar ak jaaxle ak tiit. Bis boobu nag, fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun. Suñu Borom ne la léegi nag ñori naa lii la muuroon, li muuroon sa bëti xol yi ba gisatuloo. Tey jii day yaa ngi gis fu nekk, yaa ngi gis lu nekk. Sa gis-gis bi yemul fenn, say jëf, say wax, fa nga jëm, fa nga jóge, la nga jëfoon, la la indi fii, lépp yaa ngi jànloog moom. Iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban. Bu keroogee, ndax xolu doomu aadama bi téere la boo xam ne secret yi yëpp suñu Borom bind na ko ci. Waaye nag lii ñuy wax, maanaam li tubaab yi wax attache terrestre yi, mooy tax du ko mën a gis. Attache terrestre yi mooy sa nopp yi déglu mbiri àdduna nga di ko dégg, sa làmmiñ ñuy wax mbiri àdduna, sa biir bi ngay lekk ñamu àdduna ak yi nga xam ne moo la saxal ci àdduna bi yëpp, mooy tax amuloo woyefu détaché ci àdduna bi ba dem ci malakut. Mooy tax yooyu yëpp doo ko, moo tax téere bi nga xam ne moom lañ dëxëñ ci sa xol, nga xam ne li nga jëf lépp mu ngi ñu bind ci ak li nga war a am lépp, doo ko mën a lire. Ba yomal xiyaamee téere boobu day firiku, ndax dañuy dindi sa kiiraay yooyu yëpp. Mooy fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun. Bu ñu la nee nag iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban, bu keroog nga xam ne loolu lépp umpaleetoo ci dara, dañ ne la léegi sa téere bii nga xam ne mooy sa registre bi nga xam ne sa lépp a ngi ci, jàngal ko sa bopp, ñëpp di dégg. Tey yaay sa comptable bopp, li nga defoon lépp xam nga ko. Alquran nee na: fa amma man taxa wa athara alxayata dunya fa inna aljahima hiya almawa, wa amma man xaafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna aljannata hiya almawa. Képp koo xam ne bew nga, te bew mooy jéggi dayo, mooy weesu fañ la yem loo woon, sa bët te woo ko ci xool, sa nopp te woo ko ci dégg, sàmmuloo sa gémmiñ li ngay lekk, sa lamiñ wi sàmmuloo li nga ciy wax, li ngay bàyyi, sa loxo yi li nga ciy jëf seetuloo ko, sa tànk yi fa nga ciy jëm yépp seetuloo ci dara, mooy taxaa. Kooku nga xam ne jéggi na la, bew na. Wa asaral xayaata dunya, mu jiital dundu addunaam bi ci dundu alaxiraam. Bu jógee, bu xëyee, muy seet rek lu mu jëriñoo ci àdduna bi, lu muy am def ko ci poosam, lu muy lekk, lu muy sol, fu muy tëdd, na muy dajeeg nit ñi ba gën leen rafet, mu fakkoon addunaam teg ko ci kaw alaxiraam, jiital ko. Kooku Alquran nee na fa inna al jahima hiya al mawa. Jahim safara wu tàng la. Xam ngeen ne safara juróom-ñetti bunt la: jahannama, laza, xutama, sair, jahim, saqar, hawiya. Kon xam ngeen ne jahim, saqar ak hawiya rek ko féete kaw. Kooku nga xam ne fab na addunaam teg ci kaw alaxiraam, di dund dundu baahima, moo di bu xiifee fexe lum lekk, bu maree fexe lum naan, bu sonnee fexe noppalu, bu gëmentoo fexe nelaw, bu raflee wut lu mu sol. Loolu dong ngay ittey addunaam. Mbiru alaxira moom yoonam ñëw ca. Kooku mooy wa asaral xayaata dunya. Kooku day fa inna al jahima hiya al mawa. Waaye wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Safaanu kooku nag mooy ki nga xam ne ragal na taxawaay ëllëg ca kanamu boroomam, xeex ak bakkanam ak bànneexam ba not ko, wala mu not ko ci anam yu bari, wala mu not ko ci lu bari li kem kàttanam. Kooku moom àjjana rek, fa inna al jannata hiya al mawa. Doomu aadama bi kon dafa war a farlu ci jëf, ndax ngëm ak jëf rek mooy ñaar yi nga xam ne mooy xettali doomu aadama ëllëg. Te jëf ji mu fas ko yéenee sellal, te bu mu xeeb kenn, képp ku mu gis na jàpp ne kooku ko gën, ndax xamuloo ci looy mujj ëllëg. Nit nag bu xamul ak mujjam te xamul na muy mujj ji, war naa xam ne gënagul kenn. Ki gën mooy ki mucc ëllëg, ñeneen ñi ci des ñàkk a mucc. Kooku rek moo mën a gën ëllëg, waaye ñi ci des te suñu Borom ku mat a ragal la, ndax moo mën ku nekk na muy fexee. Suñu Borom ku bari pexe la ci buñ doon wax waxi wolof ni ñu ko mën a waxee rek. Yuliju layla fi nahaar wa yuliju nahaara fi layli, yuxrijul hayya minal mayyiti wa yuxrijul mayyita minal hayyi. Suñu Borom dana dugal guddi ci biir lëndëm, maanaam dana dugal leer ci biiru lëndëm, mooy dana dugal ak njëggalam ci biir bàkkaar. Wa yuliju nahaara fi layli, dana dugal itam mbugalam ci biir ak topp ci waa ji sellalul. Dana génne ndund ci biir ndee, di génne ndee ci biir ndund. Sa mbokk mi nga dajal, xamuloo yaa moom ku gën, toroxlul ci kanamam te nga jébbal mbir yi borom muy suñu Borom tabaraka wa taala. Ndax xamuloo la suñu Borom xas ba bind ci registre am ba te du ko far mukk, te xamuloo lu mu doon, xamuloo sa jàmm la, xamuloo sa ay la. Na nga sopp mboolem képp ku gëm, na nga ko sopp ngir Yàlla. Sopp ngir Yàlla lu am daraja la, lu am doole la.
Te nga leen doomu aadama yi, jullit ñëpp ak doomu aadama yëpp, na nga leen fegal sa ay, na nga leen yéene lu baax, na nga leen fegal sa ayu loxo, bul dóor nit, bul xaaj nit, bul yàq daray nit. Na nga leen fegal sa ayu lamiñ, bul xaste, bul jëw, bul saaga, bul rambaaj, bul yàqal nit, bul yàq deru nit, bul yàqal nit fi keneen koo xam ne kii war naa am njëriñ, war na jub ak moom nga dem fi di yàq. Boo mun la rafetal, na nga bàyyi. Sa xol bi itam, na nga fegal ayu xol bi, na nga ko fegal itam jullit ñëpp. Bul yéene kenn lu bon, bul yéene kenn lu ñaaw, yéeneel jullit ñëpp lu baax, yéeneel mbindeef yëpp lu rafet ak lu baax. Sa tànk bi itam, ayam na nga ko fegal jullit ñëpp. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na: al muslimu man salima al muslimuna min yadihi wa lisaanihi. Jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñëpp mucc nañ ci loxoom, mucc ci lamiñam. Wal muminu man amina naas, man aminahu naas ala dimaihim wa amwalihim. Ki gëm Yàlla dëgg mooy ki nga xam ne nit ñi doyloo nañ ko ci seen alal, wóolu nañ ko ci seen alal, wóolu nañ ko ci seen yaram, wóolu nañ ko ci seen deret. Na nga wattandiku mébét yu bari. Mébét yu bari bokk na ci li alak nit ak ñiig ñiigal bu ëllëgee. Mooy remettre le jour au lendemain rek, bu subaa wala bu ma amee jot wala bu beneen yoon dinaa def nangam, xamuloo fan la dee di jógee, bu ko di def. Lépp loo mën a def, dañ naan kun ibna waxtika, nekkal doomu sa jamono, maanaam fi nga toll rek def fi li nga war a def rek, te bul nége dara ëllëg. Boo bañee dee bett la, boo bañee musiba dal la, na nga fexe ba foo toll rek yaa ngi ci li nga war a nekk, te ngay góorgóorlu, bul nége dara ëllëg, ndax ëllëg, ëllëg Yàlla te xamul, kenn xamul lu mu indi. Xamuloo da ngay fekk ëllëg wala déet, ba nga di ko muñal dara. Adduna jii nag, waxtu woo xamee ne nit kaa ngi koy génn, lu décevant la, déception bu rëy, lu bett nit ki, mbett mu naqari mu ñaaw lay doon. Waxtu woo xamee ne nit ki mu ngi foofu muy génne àdduna, àdduna dana ko soof. Bu boobaa la cooftal àdduna ak ñaawam ak ñàkk solom ak bonam ak xetam, waxtu woowu la koy yëg, waaye fekk na weesu na. Xam naa ne lu yàgg-yàgg, ana ku mën a fàtte Yàlla ak ëllëg? Ñett ñi duñ ko fàtte de mukk, duñ ko fàtte mukk. Ñetti ñan? Aji feebar ji feebaru ndee nga xam ne defatul xelam ci àdduna, xam na ne kuy xëy la wala kuy gont, kooku de du fàtte mukk boroomam ak la ca kanam. Jëmm ji ñu suul ba dëgg, malaayika yi agsi yëkkati ko ba dij ko, Munkar ak Nakiir ak seen melo yooyu, Yàlla nu ko Yàlla umpale. Nga xam ne seen bëñ yi la ñuy xottee asab tabaxi suuf ba agsi ci yow, seen kàddu yi dafa mel ne dënu, seen bët yi buñ la xoolee day mel ne melax gi dugg sa bët. Bu keroogee ñooñu buñ la dijee ba di la laaj, doo fàtte sa borom. Ku fàtte boromam, su kooku bokku ci moom itam. Ñetteel bi, keroog bu ñu ëffee aku ñaareel buftu bi ba doomu aadama yi palet palet ci seeni bàmmeel, mel ne doomu njéeréer yooyu bal sëllati ko. Bu keroogee itam, képp koo xam ne génn nga sa bàmmeel ba fàtte mukk sa borom, ku ko mën a fàtte yow doo ko fàtte, la xewit du xew. Sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha daf ko mas ne, moo ndax yéen nit Yàlla ñi dëgg, da ngeen fàttaliku seen waa kër, maanaam seen soxna ak seen doom ak yooyu ëllëg? Mu ne ko, ah, daana fàttaliku kay, bu dul si ñetti béréb. Ñetti béréb de moom dana am yoo xam ne daañu ca jaar, kenn du tal kenn. Ñetti béréb yooyu ñan la? Waxtu wi téere wadd, xam nga boo sa téere ci sa ndeyjoor lay wadd wala ci sa gannaaw, da nga tiit tiit moo xam ne doo fàttaliku kenn, doo ko tal. Waxtu woo xamee ne ñu ngi teg balance yi, yi ñuy peese jëf ci jaam ñi, ñi nga amee borom xaq yi taxawu la, te xamagoo da nga boo fayee xaq yi da nga dese dara wala déet, xamagoo li nga def ci lu bon mooy gën a diis li nga def ci lu baax wala déet, xamagoo sax am nga dara ci lu baax, jëf nga jenn jëf ji Yàlla nangu wala déet. Diggante boobu de du fàttali kenn, bopp rek. Naka noonu waxtu woo xamee ne xam nañu siraat gàcc ko ci jéganu jahannama, jaam ñi war koo jéggi ngir dem seeni kër, foofu it kenn du fàttaliku kenn. Kon nag jaam bi nay fàttaliku tey ñaan suñu borom ak njëggal. Inna rahmatullahi qaribun minal muhsinina. Yàlla yërmandeem lu yaatu la, waaye lu jege ñii def jëf ju rafet la. Noo ngi ñaan di toroxlu ci kanamu suñu borom mu jëf leen teeg ñun ci ngëneelam te bañ a jëf leen teeg ñun ci maandoom. Ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na, man sax ak Isa ibnu Maryama, bu nu suñu borom jàppee suñu jëf lakk nu, bu nu seetee faw mu mbugal nu. Kon nag rawatina keneen. Kon suñu borom kon ngëneelam, képp ku mu yërëm ngëneelam lay jëf leen tegee, waaye maandoom gi boo defee lii ma def la lii, bu ko jëf leen tegee rek nga yàqu. Te xam ngeen bàkkaar yonent yi ni mu demee, jëf ju baax la ci nun, waaye ñoom kawe giñ kawe, jege giñ jege Yàlla moo tax ñu di leen ko jàppe.
Bokk na ci yi muccal nit, bokk na ci yi tax nit am bénéfice bu bari, bokk na ci yi tax ñuy ñee nit ëllëg, muñ. Ndax muñ de mooy genn wàllu diine. Muñ musiba yi la Yàlla teg, te bul ko teg, bul def ne menn mbindeef la ko teg. Muñ balaa yi bu la dalee. Muñ ñaar la: muñ ci xéewal ak muñ ci musiba. Muñ ci musiba mooy nga xam ne Yàlla la ko teg, nga muñ ko te dana ko dindi bu soobee Yàlla. Nga gëm ne gannaaw jullit nga, lii mu la teg dafay sippi say bàkkaar rek wala muy yëkkati sa daraja. Nga xam ne looloo tax, moo xam ñàkk bu mu la teg ci àdduna la, wala feebar, wala wéet, wala ñàkk am li nga la gënal nga di ko wut mu tële, loolu lépp suñu Borom dana ko nattoo jaamam. Bu la ko tegee mu wóor na ne la nga koy jëndee ko gën, da nga ko muñ. Waaye boo defee ne benn mbindee fa la ko teg, wala nga ñaanti, wala nga wax wax ju dul noonu, day amatoo dara lu dul métti musiba moom ñu la teg ak mbugal ma ci dikk ci bàkkaar bi, dootoo am leneen. Gannaaw nag Yàlla teg na la ko te xamuloo lu mu ci namm, nga muñ. Ndax ahlul balaa laysa lahum miizaan wa laysa yunsharu lahum diiwaan. Ñi nga xam ne suñu Borom teg na leen balaa fii, muy musiba, muy dañoo làggi, wala dañoo pat, wala dañoo gumba, wala dañoo lafañ, wala dañoo amul li ñu bëgg, wala dañoo ñàkk, wala dañoo wéradi, bu ëllëgee muñ googu ñu muñ, yool boobu bu ñu leen koy fay, kenn du ko peese, kenn du ko natt, kenn du ko meetare, kenn du ko wàññi. Dañ koy jóor rek na mu gën a baree. Bu keroogee képp koo xam ne amoon nga aafiya fii ci àdduna wala amoon nga la nga bëggoon, da nga ne aka neexoon bi ma nee ci àdduna sama yaram it ñu di ko siso ba mu defi morso te ma am li ñuy am. Ñu ne wa qila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari naada munaad wa kabara waral jawa wal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajabu ajmain wa yumaroon lil jinaani musriin bi yuqaal lahum udxulul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna. Nee ñu bu keroogee bis penc ba, ba jaam ñëpp daje, ba doomu aadama yi jànkonteeg fitna ak coono ak naqar ak tiis ak njàqare ak jaaxle, suñu Borom dana yebal yéene kat bu yëkkati baatam ca kaw di woo: ana ñi daan liggéeyal jullit ñi, ana ñi Yàlla tegoon lu tiis ñu muñ ko? Bu ñëwee ne noo ngi nii, ñu ne leen ay aw leen yoonu àjjana, duñ fekke musiba yu métti yu bari yépp, duñ ko fekke. Kon doomu aadama dana ko doy muy xalaat mu jëm ci ñu muy bokk bu ëllëgee, lu muy mujje, ndax moom mii ceeña texe la wala lan la, jar na bañ a nelawati de. Muy xalaat li ko tàmbalee ci ba mu juddoo ba bi mu fiy jóge, dundam, deem, mu di ko xalaat, xalaat laaj ko bàmmeel, xisaab bu keroogee taxaw ci kanamu Yàlla ñuy seet ay jëfam, bokk na ci li gën a tiis ci mbir yi. Tam wattandiku wor, woru baaxul de, ak lépp lu mën a wor doomu aadama, lépp lu mën a jox doomu aadama yaakaar mën na wor, mën na nekk ci biir. Bépp xéewal bu doomu aadama am ci àdduna, mbugal mën na ne ci biir. Moo xam nag na mu koy defee. Yaa ayyuhan naas inna wa'dallahi haqq fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwan innama yad'u xisbahu liyakunu min ashaabi sa'iir alladina kafaru lahum adaabun shadiid. Suñu Borom ci boppam mooy wax jaam ñi: yaa ayyuhan naas, yéen nit ñëpp, ne leen wóor ne inna wa'dallahi haqq, Yàlla lim deeli dana am de, li mu wax dana ñëw de. Li mu daan wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: fasbir inna wa'dallahi haqqun. Loo mën a gis rek muñal, li Yàlla wax du dañ mukk, bis dana ñëw de. Mu ne falaa taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Bu leen dund adduna gi war mukk, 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 te bu leen seytaane war. Seytaane kat seen noon la, seytaane dong la suñu Borom ne doomu aadama yi seen noon la, na ngeen ko jàppee noon, du keneen. Seytaane dong la ne nan ko noonoo. Fattaxisuhu aduwwan innamaa yad'u hizbahu liyakunu min ashaabi sa'iir. Ndax ñi mu àndal daal jëmewu leen lu dul ci béréb bu bon ba, moo di safara rek. Xër ci àdduna nag dana waral texee di ak jublu àdduna gi, jox ko sa lépp, sa yitte yëpp nga jëmale ko ci. Bokk na ci liy wowal xol, dan bokk na ci liy ñuulal xol. Borom ki mel noonu nga xam ne yitteem yépp ci àdduna dong nga la jublu, du mos mukk bànneexu ngëm, bànneexu gëm Yàlla, du mos mukk bànneexu jaamu Yàlla. Waar du dugg ci xolam. Toujours ma di nga faral di wax ne julli ñaari rakka, dem rete dellu si ñaari yoon ko gën a yomb. Loolu moo tax ñu ne mina naas man yamut nisfuhu wala yamut nisfuhu al axar. Am na ci nit ñi koo xam ne buñ ko fitnaaloon ba rey genn wàllam, genn wàll gi dee, gi ci des di dund, du tax mu jàjju, tax mu dellu si mukk ci yàq borom xol bu dee ngoog.
Ak xër, xër gi moo tax ñu ne walaw kaana libni aadama waadiyaani min dahabin labtaxa lahuma saalisan falaa yamla'u jawfa ibni aadama illa turaab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama xër gi mu xër, buñ ko joxoon ñaari xuri wurus it mu sàkk bu ko ñetteel. Mu ne daal doomu aadama moom biiram bi dara feesu ko lu dul suuf, mu dee rek ñu suul ko mooy gàttal ay mébétam, waaye leneen doyu ko. Amul dara loo xam ne fees na bëtam ci àdduna, ci njëriñ ak ci alal ak ci daraja. Jëmm ji mel noonu nag dafa feebar, ndax ni yaram di feebare la xol di feebare. Gannaaw moom bu yaramam feebare day dal di seeti docteur bi, bu seetee ba yëg ne xolam bii feebar na, te mooy dara lu jëm ci Yàlla jaralu ko tardé, jaralu ko fanq benn soxlaam, mu xam ne xolam bii feebar na, mu seeti docteur yi koy war a faj. Waaye nag buñ demee ba àgg ci jamono fii nu toll, nga xam ne docteur yi ñu seenoo faj ñoom ñoo feebar, malade bi fu mu jëm? Docteur yi war a faje dañoo feebar ba seenu dee, ba nga xam ne dee ngi bëgg ñëw ci ñoom. Kuy faje ki feebar na muy def? Toog dee. Kon nag mooy fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa taba'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan. Docteur yu baax yi fi nekkoon, nga xam ne àdduna bépp hôpital la, jaam Yàlla yi fi nekk yépp ay malade lañu. Yonent yi ñëw di pharmacien yi, di médecin yi, di faj ba jóge fi, bàyyi fi ñoo xam ne jàngal nañ leen nañuy faje, xamal leen garab yi ñuy faj. Buñ demee ba ñooñu feebar, mooy fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa taba'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan. Seen gannaaw ba ñu demee ñun ñu baax ñooñu, ñi leen wuutu dootuñu ay xalifa de, xalfun lañu. Xalfun mooy lan? Ku wuutu nit te doonuloo ko, matuloo koo wuutu, meloo na meloon, jëfe wala mu jëfe woon, waxe woon na mu waxee woon, bëgguloo la mu bëggoon, wutuloo la mu wutoon, jaaruloo ci yoon wa mu jaaroon. Ku la topp nga sànk ko. Mooy fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata, sànk nañu julli, wa tabaw shahawaati, ñu topp bànneex yi. Fa sawfa yalqawna ghayyan, ñooñu day daañu jaar. Xay mooy lan? Xur la ci safara woo xam ne safara ci boppam sax day muslu ci xur woowale. Gaa ñooñu kat nit ñi topp leen defe ne dañ leen di jaarale ci yoon wu baax, ñu sànk leen, ñooy dugg foofale. Fa sawfa yalqawna ghayyan, illaa man taaba wa amana. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne xuffatil jannatu bil makaarihi wa xuffati naaru bi shahawaati. Àjjana ay naqara ko peeg. Yoonu àjjana boo ci jaaree da nga gis tiis wu nekk, da nga gis ku la reetaan, da nga gis ku la ñaawal, da nga gis ku la xeeb, da nga gis ku la bañ, da nga gis ku la tiital, da nga gis ku la gàcceel, da nga gis lu nekk. Wante bu fekkee ne nit dëgg nga, nga xam xel ne suuf ndox a ko lal, lu yàgg-yàgg lu baax moom du bon mukk, te lu bon it du baax mukk. Yow yaay dem ba bëtt nag weesu naqar yooyu yëpp dugg àjjana. Waaye wa xuffati naaru bi shahawaati, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko wax de, safara ay bànneex a ko peeg. Képp ku jaar ci yoonu safara yaa ngi ci bànneex, lu la neex def, lu la neex wax, yu bari nga mën koo am, Yàlla jàppandi la la yëpp, nga jëfandikoo yëpp ci sa bànneex, fab lu nekk teg ko ci sa kaw bànneex, am xéewal ci àdduna, amub jëy, am lépp, doo fàttaliku mukk ëllëg, doo fàttaliku fa nga jëm, nekk ci bànneex yooyu rek bën a rëbëx ca safara. Kon xuffatil jannatu bil makaarihi wa xuffati naaru bi shahawaati. Àjjana ay naqara ko peeg, kon jullit bu ne war nga gànnaayoo loolu, war a mën a muñ naqar. Wa xuffati naaru bi shahawaati, bu la wóoree ne itam safara ay bànneex ko peeg, maanaam yoonu safara lem la, yoonu àjjana kaani. Waaye nag jullit bi moom day amub waaye ak dëgër, li mu nekk gannaaw wóor na ko ne lii rek mooy dëgg te fa mu ko jëmee fu baax la, bu mu deng deng mukk, bu mu sikki sàkka, newee rek. Kon jullit bi li ko war na góorgóorlu jëkk a fexe xam diineem, ndax xam-xam lu moom minal mahdi ilal lahdi, nit du ko weesu mukk, feeg réere ngi bon, xam loo ngi baax. Ba nga juddoo nekk, bañ la tëralee ci berceau bi, ba bi ngay tëdd ci jaat bi, xam lu du fi weesu. Lépp loo xam lu bu doon benn masala it ci sa diine, dana la jëriñ ëllëg njëriñ loo xam ne doo ko réccu mukk te doo ko xeeb. Kon minal mahdi ilal lahdi la, na nga farlu ci jéem a xam sa diine ak melo woo ko mën a xamee. Moo xam da ngay déglu rajo bi ñu ciy waare, wala nga jëlee ci masala, moo xam da ngay dem, da nga am lu la jaaxal nga dem ci nit di ko laaj, moo xam da ngay organiser ay waxtaani diine, moo xam da ngay woo xale bu ndaw ferego ijji di ko neexal, mu di la bindal, di la jàngal ba nga fer ijji. Traduction yi bari na, melo wu ñu war a, façon yi ñu war a xamee bari na, nga jéem a xam rek, am na tuyaaba ba noppi, te it dana la dimbali. Xam gi rek ci boppam dafa am tuyaaba, dana la yëkkatee ci daraja ji yóbbu la ci jeneen daraja, rawatina nga xam ko, jëfe ko. Kon xam bu wees mukk, bokk na ci war-wari jullit xam lu. Utlubul ilma Walaw bisiini. Xam ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee foofu arab fi ñuy wax léegi Arabie saoudite, muy Hijaaz ak Siin, ak moyen de transport yi ni mu ñàkkee woon, kon mën nañu Siin mooy fa gën a sori ci fi ñu xam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne wut leen xam-xam, bu doon da ngeen dem ba Siin itam. Kon ak fooy fa ngay mën a amee ci xam-xam, lu mu sori sori sori, na la ko jaral na nga fa dem. Utlubul ilma walaw bisiini. Ngëneeli xam-xam bu ñu ko doon wax ak xamlu, fi la ne yandu fanaan fi. Jële nañ ci Sidina Alxasan al Basri, muy xadis boo xam ne mursal la, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dee fekk na ko ci muy wut xam-xam ngir dundal ci lislaam, digganteem, diggante daraja ja muy nekk ak daraja ja yonente di nekk, jenn daraja rek dox ci diggante bi ca àjjana. Daara mii moo ko nettali. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne: kun aaliman aw mutaalliman aw mustamian aw muhibban wala takun al xaamisata fi tahlik. Na nga nekk di aalim, di borom xam-xam, wala nga nekk koo xam ne mu ngi sàkk xam-xam fu mu toll, wala nga nekk koo xam ne day déglu ñi xam ñuy wax, wala nga nekk ku sopp ñi xam. Yooyu yëpp loo ci nekk baax na, waaye wala takun xaamisata, bul nekk ki ko juróomeel, da ngay alko, te mooy ki ci amul soxla. Yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam, bi mu amee suñu borom tabaraka wa taala 1000 séance yoo xam ne bu ci nekk xamal na ko fa ci ay xam-xam loo xam ne kenn xel mënu koo xalaat, ba mu jàpp ne moo gën a xam ci nit ñi. Muy laaj suñu borom: ana ki gën a xam ci nit ñi kan la? Mu ne ko boo demee ci fi ñuy wax Majma'ul Bahrayn, dañ fekk sama benn jaam boo xam ne dana la xamal ci lam xam, muy Seydina Xadir. Dañ xam ne kon xam-xam du jeex, du doy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam nee na bu amee benn bis boo xam ne nar naa koo fekke te dolli ku ma ca xam-xam, Yàlla bu ma fekkee bis boobu, alayhi salaatu wasalaam. Seydina Abu Hurayra nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi wu mu dem lu dul ba nga xamee ne melal nañu melo woo xam ne picc sax bu naawee nu am ci ay xam-xam. Seydina Abu Hurayra nee na jëleel naa leen ñaari mbuusi xam-xam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn bi yullil naa leen ko, benn bi ci def bu ma tekki woon wan leen ci dara rek ngeen dagg sama fii. Abdullahi Ibnu Abbas radiyallahu anhu nee na aaya ji suñu borom ne: Allahu alladi xalaqa sab'a samawati wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadirun. Ay secret ngi ci yoo xam ne bu ma ko waxoon ulama yi daañu daje, daañu ubbee nit ñi ne leen kii rey ko la jullit ñi war a def, ndax day doon ay secret yoo xam ne duñu ko xam te dana ëpp seen xel, te daañu defe ne bokkul ci diine te ci diine la nekk. Kon nag li am solo mooy ittewoo sa mbiri diine, di ko laaj, di ko toppatoo, mu jaral la dara. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: man yuridillaahu bihi xayran yufaqqihhu fi diine. Képp koo xam ne ki suñu borom na mën a ci moom yiw ëllëg, dana ko déggaloo diine, dina ko xamal diine, wala mu xiir ko ci mu di ko jéem a xam, donte xamu ko it te di ko jéem a xam baax na. Ñi nga xam ne dañuy philosophe philosophe lu di way réer, di coow ci lu ñu xamul, dañ naan la ñii day ay prophète de malheur lañu. Yàlla soxorul, nit ñee soxor. Yàlla borom yërmande la. Yàlla yërmande ëpp na lii ñuy wax. Loolu lépp dañuy tiital nit ñi rek. Réer gu rëy leen dikkal. Dañoo xiyaas Yàlla ci nit. Doomu aadama xol la am, akuk doyadi, akuk woyof. Day fekk ku ñu gaañ, xolam tiis, mënu ko supporter, mu am naqar. Yàlla du noonu de. Seet leen ko ci lii xew ci adduna bi rek, te kenn defu ko dul Yàlla. Seet leen liir boo xam ne bii dañ ko teg ci balcon, mbanag yàpp bu bax na ci suuf, mu wadd ca. Ku ko def lu dul Yàlla? Bu leen xiyaas Yàlla ci nit ñi. Danaa di faral di nekk li xissa boobu nga xam ne neenu benn waaye rek ak jabaram ñu nekk ci lu ñuy wax gati, mooy tool yi ci àll bi. Am benn nag, ñu tëdd ba guddi, gaynde bi dal di ñëw rey nag wi. Waa ji dégg ko, génn di seet lu yëngu lan la. Gaynde gi fàdd ko. Jigéen ji tëdd, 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 déggul dara, xamul lu xew. Mu génn fekk gaynde gi dem na, mu gis ne gaynde gi rey na waa ji, rey na nag wi. Mu dal di samp xelam jëm ca dëkk yu mag yi, jëm ca dëkk ba. Bi muy dem ba ci yoon wi, dafa nekkoon ku ëmb, mu mat. Bi mu wasinee, amul ku ko rewli, amul ku ko jox ndox, amul ku ko dimbali. Mu dégg mbott yi ŋaax ci gannaaw, mu ne foofu day ndox a fi nekk. Mu dem jëm ca ndox ma. Bi mu demee ca ndox ma, fekk amoon na nag woowu ak xaj bi rek lañ amoon. Xaj bi la àndaloon, moo ko doon wéttali. Bi mu demee di tànk ca ndox ma, bi mu dellu see fekk xaj bi di lekk doom ji. Te nga xam ne kooku dajale naa ay musiba yu bari ak ay naqar ci genn guddi. Ku ko def ku dul Yàlla sama borom? Nga dem fii, demal Yougoslavie, Bosnie ak Herzégovine, la fay xew, te ay jullit lañu. Ku ko def ku dul Yàlla? Bu ñuy xiyaas Yàlla mukk ci nit. Lii yonent bi wax du dañ mukk.
Yàlla du caaxaan, yonent bi du caaxaan. Lépp lu mu wax luy ami la. Képp koo xam ne jàpp nga ko neneen, da nga am mbett te da nga ko réccu ëllëg.